Waaw, fii nag mooy sama studio bu ma doon defar fii. Dama ko defoon cabane, genre cabane fii si ñàgg. Mais man nag, wax dëgg Yàlla, man maa taal sondeel doon fi tëdd tey di nelaw, mu tàkk. Bu may tàngoor bi di kii laa sentir ne kër gi mi ngi tàkk. Bu may jóg di ko fay, laa gis mu explosé, gën a ko explosé. Waaw, macha Allah, mi ngi nii nag. Studio la, amoon na matériel sono bu mag a mag bu fi nekk ak yenn bagage studio yoo xam ne si kenn mënu koo évaluer, mais ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. 5 heures du matin moo jot nii fii si ñàgga. Jërë ngeen jëf. Sapeur yi ñu ngi nii doog a egsi. Waaw, ñu ngi nii di fay affaire yi. Macha Allah, gis nga Sénégal dañoo baax daal, malgré que amuñu woon ndox, waaye sapeur yi.